Waaye defe naa ne ba campagne bi tijjee yàgg na, waaye yéen xam ngeen ne fi moo gën a xumb fi ñu jaar yëpp.
Matar, affaire bi yow la, aca na jóg.
Jërëjëf, jërëjëf. Dama am mbégte tey nag ñëw ci sama dëkk. Mbégte bi ma am mooy ñëw sama dëkk, parce que fii dama fi daan ñëw depuis 2006. Mu ngi bëgg a am 12 at. Di fekk si borom dëkk, di suñu kilifa, di suñu baay, di suñu sëriñ. Ma fi daan gunge ay doomu aadama, mu leen di ñaanal, di leen jàppale, di ñu ñaanal it ci lu ñu mës a dugg. Nekk na ci mu gis ñu wala mu ñàkk ñoo gis. Bu ndaw du ma wax ay mbiram, fàttali na caam waa Fatick la. Moom bu xëyee fii Fatick lay yendu, guddi lay ñëw. Kon ci ñun la bokk. Di gërëm suñu yaay ji fi nekk nag, yaay Macky Sall, nekk suñu xarit, nekk suñu wayjur. Moo tax Adja Ndeye Amy lay dem seeti ko, parce que ku ñëw fii te yàgg ak président Macky Sall di nga ko laaj. Ñu ñëw fi nag ànd ak Ndeye Amy lay, wax naa turam léegi, ànd ak madame Ndoye di jabaru ambassadeur u Portugal, di doomu général Waly Faye, bàyyi lépp te Europe, ñëw ne day jàpp ci campagne bi. Ànd ak honorable député, muy député département bi, Adja Binta Mbaye Seck, ànd ak Adja Maymouna Ndiaye, nekk responsable politique, conseiller municipal, ànd ak Adja Astou Dieng, nekk it responsable politique ca Fatick. Waaye ñu ànd aussi ak Adja Sophie Diouf, di responsable politique bu mag ca Fatick. Ñoom ak góor ñi ñu àndal nekk ay responsable, ñii di ancien sportif, ñii di ay kilifa seen gox, ñoo ñëw fii ànd ak bu ndaw ziare si mag ñi, ziare si mbokk yi. Fii nag seetlu naa xale yi léegi, parce que bi nga juumee ne le 14, xale yi ñoo ne le 13. Kon fii biir na ma ne gàmmu la, parce que bu ko newuloon ndaw ñi dañ koy fàtte. Waaye comme ba nga xamee fàtt, xale yi ñoo la ne le 13 la, kon gàmmu gi gàmmu dëkk bi la, gàmmu ndaw ñi la, gàmmu. Kon rek li ngeen ko waxee, bu ñu ca yeggee dinañu ci jàpp, dinañu ci teew bu soobee Yàlla. Ñaanal ngeen président Macky Sall, na ngeen ko ñaanale woon ne ko di nga doon président de la République. Ñaanal ngeen ko it ci gëstu yeeg yéene yi ne dina gagné presque ay 70 %. Yàlla na ko Yàlla def, parce que dëkk bi dëkku baatin la. Lu ñu fi ñaan, Yàlla dina ko nangu. Dañ fi jàngale alxuraan, di fi yar doomu aadama yi, te dëkk bi ay mbokk rek a fi ne. Foo ay mbokk nekk, yéene wante jàmm. Yéene wante jàmm mooy tax Yàlla sotti xéewalam. Kon suñu fi ñëwee ngeen ñaan, suñu xel dal. Li ci des nag mooy ànd rek def 100 %. Ndaw ñi nga xamante ne nag, ndaw ñi am kàttan ak jigéen ñi am kàttan, ñu ngi leen di xaar Fatick le 16, parce que président Macky Sall mu ngi Kaolack actuellement, waaye samedi day ñëw Fatick ci tàkkusaan te fa lay fanaan. Kon dañu bëgg waa Thiamène Tataguine jiitu fa. Dinañ leen jox ñaari car. Soo leen ñëwee ngeen añeek sama kër, dem te teeru ba, bu pare ngeen ñibbisi ci jàmm. Kon jigéen ñi ak ndaw ñi, bu njëkk da ngeen amoon problème mu courant, Yàlla def na courant yegsi na. Su fekkee ne nag mairie bi dafa am ay tolof tolof ba éclairage public bi ñu coupé ko, loolu dinañu gëstu ba xam nañ leen jàppale woon bañ ko coupé, ñu xool nañ leen di jàppale pour mu taal, parce que courant bi coupé woon na, waaye ci suñu pexe fexe nañ ba mu dellu si. Kon dinañ ci jàpp pour que mu gën a leer.
Bu ñu ko defalee nag, defuñ ko ndax politique, dañ ko defal ak suñu waajur yu ñu yéene jàmm, di ñu ñaan dëkk fii, ñu war leen a jàppale. Jumaa ji nag, li ma ci wax leer na. Jumaa, bu ngeen bëggee ñu jàpp ci, da ngeen di wut benn technicien mu defal leen plan yi. Bu defee plan yi, dinañ xam ñaata tonne ciment la, ñaata fer ci war a def, lan lañ ci war a def. Su ko defee ñu mën ko jàpp. Kon ci yéen la des. Su ngeen ñu joxee rek, dinañ ci was lu ak wuti ñu ci jàpp, ñu commencé koo tabax. Jumaa nag, bu ñu ko commencé rek, Yàlla yeggale ko, parce que néegam la. Kon borom dëkk, imam, maa ngi leen di gërëmaat, di gërëm ndaw yi. Lekket bi nag, fekk naa fi am na lu ma fi def. Bu ngeen génnee kii bi, di ngeen ko gis. Mag ñi aussi, ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla ngeen yàgg fi te wër. Bu lii passé, bu soobee Yàlla, dinañu fi dellu si, parce que ñàkk a ñëw Thiamène Tataguine nag wóorul, di fi gi wóorul. Kon yéen ñi ma àndal di gëj fi wóorul, ñàkk fee ñëw wóorul. Kon xam ngeen yoon wi, soo leen amee jot rek, mun ngeen taal seen oto ñëw laaj borom dëkk bi, mu ñaanal leen, parce que Yàlla rus na ko te Yàlla da koy déglu. Kon dañu ñaan mu yàgg fii te ànd ak wér, defal ko mag ñi, defal ko ndaw ñi. Di wax xale yi nag, farlu leen ci njàng mi, parce que boo leen jàngee am diplôme, ak man bu ndaw bii nga xamante ne mu ngi ci politique bi, du ñàkk ab président génne fii ci yéen wala ab premier ministre. Loolu nag, jàng rek moom mooy tax ngeen mën faa yegg. Boole leen diine ji, alxuraan ji ak français bi, déggal seen i waajur, nekk benn. Su ngeen ko defee, lu ne mën naa génn ci dëkk bi. Kon sant naa leen, gërëm naa leen, wasalaam.